Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 28 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru novembre ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku saraxee lu toll ne ab tàndarma ci alal ju lew, tey sunu boroom du nangu lu dul lu lew, sunu boroom dina nangu saraxam boobee ca ndeyjooram ba, di ko ko yaral niki kenn ci yéen ni muy yare aw molam ba mujj mu toll ni aw doj. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu allahu illa tayyib wa inna allaha yataqabbaluha bi yamini summa yurabbiha li saaxibi kama yurabbi axadukum fuluwa xatta takuna misla aljabal. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h49, juróomi waxtu yu tegal 49 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu wu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, ñeenti waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, juróom benn waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, juróom-ñaari waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili, di so 18h34, juróom benn waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.